Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ñu ngi leen di ziyaare bu baax a baax, di ñaanal suñu mbokk yi nga xam ne it maanaam ñu ngi dem di gàmmu ji ak fépp fu ñuy gàmmu ji rek ci biir réew mi ak bitim réew. Di la ñaanal suñu borom Yàlla sàmm leen te aar leen, teg leen ci yoonu jàmm, yoonu sedd guy, ñu dem ci jàmm, ñëw ci jàmm, te lépp luñ fa ñaan suñu borom nangu ko ci daraji Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di wax rek, képp ku dugg ci oto nga njëkk a dugal sa tànk ndijoor. Boo duggee ba toog nga wax bismillahi rahmaani rahim. Boo toogee nga wax alhamdulillah. Boo ko mënee it, ci kanam siège bi ngay jàkkaar lool nga bind fa sóoratu. Wax nañ ne boo ko defee di nga dem ci jàmm, àgg fa nga jëm ci jàmm ci kàttanu Yàlla, ci yoonu sedd guy. Wala boo duggee toog nga tefli ci sa loxo, dat koy dóor ci fi ngay toog, door a toog nga ne bismillahi xaaf. Jërë ngeen jëf, ñu ngi ziare ñëpp.